لك سكوري بلا كفران يا من هماني عن القسران. لك سكوري على البناء يا من هماني عن الحناء. لك سكوري على الحلال يا ما هي الإملاخ والدلال. لك شكوري على من سجدوا يا من لخير ساخ من لا يسجد. لك شكوري على من ركه يا من لخير ساخ من لا يركه. لك شكوري على الأوتان يا من حماني عن الشيطان.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Bokk yi, noo ngi amaat mbégte ci toog ci waajal bis boo xam ne bisub sant Yàlla la, ndax bis la boo xam ne ka demoon te doon wuti njëriñul doomu aadama yëpp moo dellusiwaat, mu di Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Fan la dellusiwaat? Dëkkam bu tedd bee di daara ju mag ja di Mbàkke Kajoor. Fekkoon fa it nag mbokkam yu tedd ya, taalibeem yi njëkk a jébbali ci moom te di ay kilifaam, di Cheikh Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor. Mbokk yi, bis boobu moo war a dëgg malaat, war a doon 4 fan ci weeru kori wi. Ginnaaw bu ndigal bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, jaar ci Serigne Mame Balla mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim ak mbooleem ay rakkam ak taalibe yi ak sët yi, ngir ñu waajal bis boobu. Moo tax ñu dajawaat fii tey ngir woote bis boobu. Loolu moo tax bis boobu it am na conférence bu mag bu ñu koy gàttandoo buñ nee subale bis bi. Conférence boobu tey jii dañ ko delloowaat Serigne Mbacke Soxna moom maam Abdoul Khadir mi nga xam ne moo di taaw Mame Balla Aïssa, te sun borom dogaloon ci moom dogal bu rëy ba. Bis boobu nag kon mat naa waajal ci jullit yëpp ak taalibe yëpp ak bokk yëpp ak xarit yëpp, ndax bis ba Serigne Touba jaaroon Mbacke Kajoor te waxoon ci ak way juróom wa wax ju sell ja, dige woon ci it digg bu rëy boobee, képp ku teew Mbacke Kajoor mën ngaa jot te loolee nga xamante ne bi Serigne Touba waxoon na ko fa. Moo tax mi ñu toogee ci kanam Serigne Mame Balla, danañ jox kaddu gi ki nga xam ne mooy monsieur le maire bu Mbacke Kajoor di Serigne Mamor Sylla, mu ubbi jataay bi. Suñu noppee ñu jox Serigne Modou Mbacke, Serigne Modou Mbacke Ndaw mu wax ci turu taalibe yi. Su noppee Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy wax ci turu njabootuk Serigne Adama Guèye mi njëkk a jox boppam Serigne Touba te tëdd ca Mbacke Kajoor, moom it dana ci yëkkati ay kàddoom. Su noppee ñu jox Serigne Cheikh Mbacke Omar mi wax ci turu njabootu Serigne Mbacke Soxna gépp nag. Su noppee ñu jox Serigne Abdoul Aziz Kajoor moom mi nga xam ne mooy wax ci turu sët yi waajal conférence bu mag boobu. Su noppee Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Abibou dana yëkkati kàddu yi Serigne Mame Balla jëme ko ci woote bis boobu. Bis baa ngi noonu nag, bis la bu mag boo xamante ni bii képp ku fa teew daje fa ak Serigne Touba, daje fa ak Cheikh Ibrahima Mbacke borom Mbacke Kajoor. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu kaddu yi nga xam ne moom lañ ci déglal monsieur le maire.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, xalifa général de Mouride. Ñu jàkkaa ñu ñëw fii ci pàkk bu sell ci kanam Serigne Mame Balla Mbacke, xalifa Serigne Mbacke Kajoor. Di leen nuyu te di leen ziyaare, di waajal bis boo xam ne mooy màggalu Mbacke Kajoor, bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba jóge ñëwoon ca waajuram wa Serigne Mbacke Kajoor. Njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp di ko àndandoo di ko màggal, di yëgal mboolem fu ab julli nekk ci màggal gi, di ko yëgal njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp, di ko yëgal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mboole ak ministère Sa Baptistine ak mboolem ñi nekk ci gouvernement bi, di ko yëgal région Louga, di ko yëgal gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement Darou Mousty ak région du Louga. Ñu ngi ko yëgal mboolem fu waay mën a nekk, di leen xamal ne lépp loo xam ne si daanañ ko ca saytu, dinañ ko topp nan ko daan defee, di ko ànd ak sunu mag sëñ Ibra Ndiaye mi nga xam ne mooy adjoint maire bi. Journée set setal bi ñu ca daan amal tamit, incha allahu ñu ngi ko jàpp le 25 mars, incha allahu di ko yëgal waa ICC bu Louga ak Kébémer ak Daaru Musti ak Daaru Marnaan ak mbooleem Chef du village yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbàkke Kajoor ak conseil yi nga xam ne ñoo nekk commune Mbàkke Kajoor. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xamle lépp loo xam ne si nan ca daan taxawee ci màggal gi, incha allahu rabbi dañ ko yokk waaye duñ ko wàññi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi nga am mbégte di leen nuyuwaat bu baax a baax, di yëkkati kàddu ci ndigalul sang bu tedd bi nga xam ne moom moo fi toog toogaayu Serigne Mbacke Kajoor ak njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp, di woote woote bu rëy boo xam ne ñi ngi koy woote ci ndigalul Serigne Mame Balla mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër Serigne Mbacke Kajoor ak mbooleem njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp. Woote bi nag 4 fani korite la, comme ni ko jëwriñ yi fi jaar waxe woon rek, bis bi Serigne Touba jóge woon ci géej gi ñëw nuy si way juróom wa, moom la waa kër Serigne Mbacke Kajoor yëpp àndandoo ak taalibe yi di woote bis bi. Ci ne ñi ngi wax ne bépp taalibe boo xam ne muy ka njëkk a wax aslamtu nafsi ba ci ki ko mujj a wax ci ak foo ko waxee ci buntu këri Serigne Mbacke Kajoor yi, li commencé ci kër Serigne Amar Fall Mbacke Ibnu Serigne Mbacke Kajoor ba ci kër Serigne Mortala Ibnu Serigne Mbacke Kajoor. Serigne bi mu ne kenn ku ne ci ñun na nga ko waajal ngën gi waajalin, maanaam waajal wu mucc ayib ba nga xam ne danañ ko am ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi noonu la ko sëriñ bi bëggee. Di ci woo nag bépp jullit, bépp taalibe, rawatina nag région de Louga, maanaam département Kébémer, 19 communes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département Kébémer yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Di woo mboolem 40 villages yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune bu Mbacke Kajoor te bokk ak ñun bis bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Di ci wax ne waa daahiratul kiram bi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu nekk biir Mbacke Kajoor di daahira sëriñ Mbacke Kajoor, ñoom day nee nañ ñi ngi woo ci ndigalul sëriñ bi, ñi ngi ciy woote ci ndigalul sëriñ bi ne bépp daayira boo xam ne yaa ngi aju ci kër sëriñ Mbacke Kajoor, rawatina nag tundu Mbacke Kajoor, li commencé Daarul Manaan, Fass Touré ak mboolem commune yi nga xam ne comme ni ma ko waxoon rek, commune yi nga xam ne ñoo aju foofu yëpp, ñi ngi leen di woo ci bis bi, di wax ne kenn ku ci ne ci ñun na nga waaj dalal gan ñi, yaatal kër yi, fexe dëkk bi set mel na mu war a mel ba bu gan ñi ñëwee mel fekk fa loo xam ne tey jii lu mucc ayib lay doon. Sëriñ bi nee na mi ngi koy woote, di ko wootelu ak ñun taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Turu xalifa Cheikh Adama Guèye di sëriñ Cheikh Fall Guèye, ñu gën koo xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di siyaare xalifa bi fi nekk di sëriñ Mame Balla, di feddli démb taalibeeg démb ga ak kóllëre démb ga, mi ngi koy feddli bu baax a baax, di feddli it dëkkandoo ga, ndax yaatal gi am na bu baax a baax, te it jàpp ngeen ko, te li ngeen ci man lépp it def ngeen ko. Nee na moom mi ngi koy feddli, di ko fàttaliku, di fas yéene koo jëfee it nag. Bis bi it mu ñëw ànd koog yéen, tàbbi ci biir sëñ Mbakke Kajoor, ànd koog yéen def ko. Nee na loolu mi ngi ñaan sunu borom guddal fanu xalifa bii fi nekk, aar njabootu sëñ Mbakke Kajoor gépp. Mi ngi leen di xamal ne lépp loo xam ne lu dëppoog dëkk ba la, mi ngi ñaan sunu borom fas yéene koo ànd ak yéen, ak lépp lu fa dëppoog seen bànneex. Mi ngi ci woo bokkam yëpp nag, di ci woo njabootu Cheikh Mababou Guèye, di ci woo njabootu ko sëñ Malick Assa, njabootu sëriñ Malick Assa, di ci woo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak kër sëñ Massamba Diop Sam, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak sëriñ Touba Mbakke Kajoor, ak ñi jaayante woon ak sëriñ Touba Mbakke Bawal, ak ñi jaayante woon ak sëriñ Touba Darou Salaam, ak ñi jaayante woon ak sëriñ Touba Touba ak Mbakke Bari Jolof, ak ñi jaayante woon ak sëriñ Touba Njaareem ak Gànnaar, ñëpp mi ngi leen ci woo. Ñoom ñi mu sañ woo ñëpp ñuy mbokki taalibeem yoo xam ne ñoo bokkoon nekk ci ëttub sëñ Touba, ndax xam la ne bu fi sëñ Touba nekkoon nekk Mbàkke Kajoor, danaan na ma fa ñëpp fekk. Su ko fekkoon fii ci Touba yi, danaan na ñëpp dem, ndax baayam la boo xam ne mooy baayam bi nga xam ne moom la mas a am ci baayub tax boo xam ne léppam moom la, léppam seen lépp sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Touba la, lépp sëñ Touba sëñ Mbàkke Kajoor la. Kon nag nee na sëñ bi nee na mi ngi leen ci woo. Ñi mu sañ woo nag muy mbokki taalibeem yi nga xam ne ñoo bokk ëttub sëñ Touba, moom nee na njabootu Cheikh Adama Guèye yëpp mi ngi ci woo. Nee na fu ab taalibe bi ma nekk te yaakaar Cheikh Adama Guèye, na nga ñëw ànd koog ñoom. Nee na mi ngi fetli taalibe gi mu seq ak yéen diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ Cheikh Adama Guèye. Nee na dara ump ko ci, ndax yàgg nanu lool, ndax ba sëñ Cheikh Adama Guèye da ko daan wax: sëriñ Mbàkke, yow damaa gént maa yow duñu dëkk lu yàgg, te boobu sëriñ baa ngi fi, mooy seen dëkk gee ñu dëkk tey ca barab ya. Kon fu amul dëkk bu ëpp Mbàkke Kajoor, ndax fa la jaayanteeg sëñ Touba.
Fa la liggéeyee, fa la wàccee. Ba muy faatu it dafa ñëw ba ci sëñ Mbàkke Kajoor, foofu la faatoo. Sëñ Mbàkke Kajoor ko taxawu denc ko foofu. Bi sëriñ bi ñëwee mu xam mu yëgle ko. Kon nag nee na léppam Mbàkke Kajoor la ko am. Kon nag nee na yemalewu leen ak kenn, yemalewu leen ak kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci ndigal suñu maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moo nekk njabootu suñu Mbàkke Soxna gépp, ñu àndandoo di woo mboolem ñu bokk maam Maaram ñëpp ak mboolem ku ñu bokk Sëriñ Tuubaa ci pas-pas, bis bi nga xam ñu ko defal suñu waajur, suñu maam suñu Mbàkke Kajoor, di ki nga xam ne murid yëpp ko amee bor. Moom itam di jëmm joo xam ni ngëneel képp la, njëriñ képp la, yiw képp la. Tax bis boobu ñu soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ren ji mu dolli ko itam ñu defal lu rafet, muy tuddee waaj ñu bis ba. Kon ñaan di ko soññi, di ko soññi bokk yëpp, di leen ko yëgal itam ngir ñu ñëw gunge ñu képp ko xam daa nga ci teew, ñoo ngi la ci soññ. Képp ko xam daa teew itam ñoo ngi la ko yëgal, di la ci soññ itam, di wax ne sunu bisu bopp la, amuñ bis bu ëpp bis boobu ci ñun. Kon ñu ngi ñaan fekk ko ak jàmm. Di nuyu ak siyaar sëñ Maam Balla mi nga xam ne moo fi mag ñëw suñu Mbàkke Kajoor ak mboolem Mbàkke Kajoor gépp rek, seen taxawaay rafet, di sant Yàlla bu baax ci ñoom, ci seen i doxin ak seen jikko rafet yoo xam ne adduna bépp seede nañ ko. Asalaamaaleykum.
Maa ngi yëkkati kàddu yi may bëgg a yëkkati ci turu allajnatu thaqafiyatu wal i'lamiya bi nga xam ne moo aju ci daayira bi nga xam ne moo lëkkale ñi nga xam ne mooy sëti Sëriñ Mbàkke Kajoor yi. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci conférence bu mag bi nga xam ne baaxoo nañ koo amal at mu jot bu ñu nee suba la màggal gi. Noonu lañ ko fas yéenee amal ci màggalu ren gi it, mu war a dajeek ñetti fani kori incha allahu taala. Ñu fas yéene cee waxtaane nag tomb bu ama am solo, te mooy at tarbiyatu diiniya manhajun mutakaamilun li xarsil qiyami wa binaayil insaan, te mooy méthode bu matale bi nga xam ne a Cheikh Xadim radiallahu anhu daana ci jaare la njaboot gi ngir man leen a tarbiya, yar leen, former leen ba nga xam ne buñ fa bàyyikoo fu mën a dem ci àdduna mën a jariñ seen bopp, mën a jariñ société bi. Incha allah tomb ba am sol boobu lañ fas yéenee waxtaane ca conférence ba. Conférence bi it niñ ko baaxoo defee, fas yéene nañ koo tuddee Sëñ Mbàkke Soxna mi nga xam ne ak njabootam naka jekk ñoo ñoom ñooy ànd bis bi. Li ñu ci war rek moo leen ci war, taxawaay bañ cay am it ñoom it taxawaay boobu lañ cay am. Kon incha allah nañ ko daan àndeek ñoom ren dina ren la fas yéene raw. Di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala ñu àgg ca bis ba ak jàmm, te lépp luñ fa waxtaane mu doon loo xam ne njariñ lay doon lu wisaaroo jariñ jullit yi, jariñ umma bi yëpp. Di ñaan Sëriñ Mame Balla mi nga xam ne nag moom la ñuy xoolee jëmmi Sëriñ Mbàkke Kajoor, mu yàgg a taxawal bis bi, ñu yàgg koo ànd ak moom ci ñu jëlee ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci barkeb Sëriñ Mbàkke Kajoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci ndigal sunu kilifa Sëriñ Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Mbàkke Kajoor ak mbooleem ay rakkam yëpp ak njabootam. Ci jataay bi ñi nga xam ne ñoom la seqal Sëriñ Mbàkke Kajoor, kër Sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp ñu ngi fi, tàmbale ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Mbàkke Soxna, Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Abdul Majid, Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Habibu, Sëriñ Maam Thierno moom Sëriñ Abdul Karim, ak njabootu kër gi nga xam ne it mooy kër Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal, moom it ak njabootam yëpp ñu ngi fi. Sëriñ Bachiru Mbàkke moom Sëriñ Amar Fall teewal fi Sëriñ Cheikh ak njabootam, njabootu Sëriñ Modou Njaaña, njabootu Sëriñ Modou Lamine, njabootu Sëriñ Ousmane, njabootu Sëriñ Mortala. Kon njaboot yooyu yëpp ñoo àndandoo ci ginnaaw Sëriñ Maam Balla ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Touba, te lépp lu ñuy def ci ndigalam lañ koy defee. Ginnaaw bu Sëriñ Maam Balla jotee ci moom ndigal ni mu ko baaxoo defee, muy fàttali ak a yëgle ak a soññee bisu màggalu Mbàkke Kajoor, di bis bi nga xam ne mi ngi doon 4 fan ci weeru Korite gi. Mën naa amin mu dëppook 3 fan ci weeru tubaab avril wala 4 fan ya, waaye 4 fan yi weeru koor daal mooy bisu màggalu Mbàkke Kajoor, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Touba ñëwee woon Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu jógee ci liggéey bu màgg bu tedd bi di liggéeyu géej gi. Bi mu ñibbisee yoon woowu la ñëw Mbàkke Kajoor fekk si fa waajuram Di ab xaritam, di ab taalibeem, di Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bis boobu nag la njaboot gi di fàttaliku ci kilifteefu Sëriñ Maam Balla. Ñu ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Képp ab jullit ak foo mën a nekk ci kaw suuf, ñu ngi la ciy woo. Di ci woo mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci deret, ci pas-pas, ci wet yëpp. Di woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Maam Maharam ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Maam Balla Aïssa, njabootu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ak njabootu Sëriñ Abdul Xaadir. Bu ñu ko waxee mooy njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna, te ñoom am na ci ñu teew ci ba jataay bii, teewal leen fi, ndax ñaari kër yi day benn. Waaye Cheikh si it ñu koy jaaree ci Cheikh Adama Guèye bi nga xam ne moo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi, te Sëriñ Moustapha Guèye teewal fi Sëriñ Cheikh Fall Guèye mi ci mag ak mboolem njaboot gi ko ànd te yàgg ko ànd ak ñun, ndax Mbàkke Kajoor noonu ñoom noo ko seq, ni ko Sëriñ Moustapha waxee, jëwut baamu diggante Sëriñ Mbàkke Kajoor ak Cheikh Adama lu ñëpp xam la. Ba seen diggante tey ji ñu bokk nekk fee ca barab bee ñu nekk tey. Kon njaboot Sëriñ Adama Guèye googu ci la ñuy jaare ci soññ Sëriñ Moustapha, di ci woo Cheikh yi Sëriñ Touba yëpp, bàyyiwuñ benn buntu kër ci kër Cheikh si. Des na ci tudd nag ku mel ne njaboot Maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu jébbaloo fa, am fa itam màndarga, am fa ay jeexit, ñoom itam ñu ngi leen ci woo. Noonu la ñuy wooyee mboolem Cheikh yi Sëriñ Touba yëpp, moom la ñuy wooyee mboolem jullit yëpp, moom la ñuy wooyee mboolem dëkkandoo yëpp, moom la ñuy wooyee mboolem waa Sénégal gépp, bàyyiwuñu kenn. Kenn fépp fu waay mën a nekk daal, nga xam ne Sëriñ Maam Balla mi ngi la ko yëgal, mi ngi la ci woo, mi ngi ciy sàkku sa teewaay. Bu dee lu jëm ci nit àddina yi, monsieur le maire tudd na leen, tudd na président, premier ministre, ministre de l'intérieur, ba ci gouverneur région ba, préfet ba, sous-préfet ba, ñun ñëpp sëñ bi ngi leen ko yëgal, jaare ko ci maire bu dëkk ba, sëñ Maam Moussa la. Moom loolu lépp sëñ bàyyi na ko ci loxoom, fu mu war àgg na ko fa àggale. Commandant brigade bu Darou Mouhty ñu ngi ko koy yëgal ak mooy mbooleem ñoom seqal liggéey ba, ñooñu ñëpp itam taxawaay yañ ci daa am, ñu ngi sàkku buñ ci àggee taxawaay yañ ci daan taxawee yëpp ñu taxaw ko. Di soññ itam waa daayira bi nga xam ne ñooy daayira sëñ Mbàkke Kajoor yi, ginnaaw bu sëñ bi jiitalee ci ak cant ak ngërëm lu baax ak ngërëm lu wér ci taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis yi weesu. Waaye sëñ bi mi ngi leen di soññ ci bis bii ñu jëm, rawatina njàngum alxuraan mi nga xam ne ni ko sëriñ Habib mi nga xam ne moo sosoon màggal gi nam ko diglee woon, mooy su weeru koor gi teewoo ñu tàmbali ko. Surtout sëñ Mbàkke Kajoor bu ko man bu ne na nga jàng ñaari kaamil jox def ko addiyee, def ko addiyee sëñ Tuubaa, benn bi nga def ko addiyee sëñ Mbàkke Kajoor. Ku ko mënut itam nga def lu ko. Loolu sëñ Maam Balla mi ngi ci soñ ñëpp, di leen ko fàttalee, di ko tàmbalee ci njabootu boppam gi, di ko tàmbalee ci mbooleem nag fu ab jullit mën a nekk, rawatina taalibe sëñ Tuubaa, te man ko nga def ko ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa, yéene ko tuyaaba ji. Kon njàngu alxuraan bi sëñ mi ngi ci soññee bu baax, di soññi sët yu baax ci taxawaay bi ñu daa am ci bis bi, ci daayira bi. Ñoom itam nañ ko daan taxawoo rek mi ngi noonu ci seen loxo. Sëñ bi nee na nañ ci taxaw ci njiitu sëriñ Sidi mi ak mboolem ay rakkam ak ay doomam, nañ ci taxaw taxawaay bu mat sëkk nañ ci daan taxawee. Taxawaay yi weesu mat na, rafet na. Biñ jëmit bii ñuy seen tollu it, sëñ baa ngi leen ci soññi, bëgg na ngeen ko daan taxawoo, na ngeen ko taxawoo noona wala nooraw noona ngeen yokk ko, ndax sëñ Tuubaa mbiram lépp day yokk. Mi ngi sant mbooleem nag ñi teew, rawatina bis bii nga xam ne ci la woote woon di ci daje addi. Loolu moom duñ ci dikkaan, ndax sëriñ Bassirou sëñ Abdou Majid mi jëwriñu sëriñ bi leeral na liggéey bi, wax na itam li ñu am, loolu doy na sëkk. Daara ji itam sëñ bi mi ngi ciy soññee, ndax lu ko gën a itteel amut ci moom, ndax sëñ Mbàkke Kajoor barab boobu la leen fa yóbbu woon, sëñ Mbàkke ma woon sëñ magam jàngale la fa doon def, ñëpp xam nañ ko. Daara jooju rek moom lañ yeesalaat, moom lañ dekkalaat. Kilifaam yi fi jaar yëpp doon ci dox. Sëñ Moustapha mi nga xam ne ci ak nekkam ci la sottee ci taxawaay sëriñ Bassirou sëñ Abibu mu xëb ceeb yi jébbal ko ko sëñ Maam Balla yi, taxawaay boobu la am ca daara ja, moom la ci taxawee ba mu ñëwee ba tey. Li ci sëñ Moustapha doon def da koy yokk waaye wàññiwu ko. Njaboot sëñ Moustapha ci kaw loolu dinañ leen sant, sant sëñ Alaaji mi, ndax am na ci ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne mi ngi ko ci def, yoo xam ne ñu bari bari xamuñu ko, loolu faaw ñu seere ko ci jataay bi. Taxaw na ci taxawaay yu am solo ba ren ji am na liggéey bu mu ci liggéey boo xam ne ñu bari xamuñu ko, yëguñu ko, te liggéey bu am solo la. Kon moom ñoom ñu ngi leen ci sant, ndax ba fi sëñ Moustapha jógee mënoon nañoo yemale liggéey foofu te defuñu ko. Kon loolu itam ñu ngi leen ci sant bu baax ci di ko seeraloo ñëpp. Sëñ bi nag mi ngi ñaan bis bi Yàlla nañu ci àgg ci jàmm, defe ko ci jàmm, te lu yëpp luñ ci yëngu mu doon ak jaamu Yàlla guñ nangu te gërëm ko, te daje ci ngërëmu sëriñ Mbàkke Kajoor, ndax bu ñu amee ngërëmu sëriñ Mbàkke Kajoor am ngërëmu sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf bokki jullit yi, jërëjëf it bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne yaa ngi dégg annonce bi, mooy màggal gi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku bi Serigne Touba jógee ci géej gi fekki waat way juróom wa di Cheikh Ibrahim borom Mbàkke Kajoor. Ca daara ju mag joojee nga xam ne mbooleem ñi njëkk sa topp Serigne Touba foofee la ñu takke ak laxasaay, ànd ak Serigne Touba jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke, ànd ak moom ñëw Daaru Salaam, ba ni Serigne Touba ñëwee Touba, ba ni mu demee Mbàkke bari dem ci géej gi, ñoo ñëpp ñoo àndoon ak moom. Kon nag bis baa ngi noonu, bis la boo xam ne ku di murit ña nga la cay woo, ku di ab jullit ña nga la cay woo, di ci yëgalit mbooleem koo xamante ne bii yaa ngi ci biir réew mi te yëngutu, ña nga lay yëgal ne bis boobu bisub lislaam la.
Moom bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Di ñaan nag képp koo xam ne teg nga sa tànk Mbàkke Kajoor, yal na Yàlla fóot say bàkkaar. Sët yaa ngi fàttaliwaat conférence bu mag boobu nga xam ne daañu ko amal bu ñu nee suba la, te duppee ko nag Sëriñ Mbàkke Soxna moom maam Abdul Xaadir, jàmbaar ju mag jooje di borom xam-xam bu rëy ba doonoon taawub sëñ Maam Balla Aïssa mi nga xam ne mooy caatum maam Maharam. Kon ñi ngi ñaan sun borom subhanahu wa taala mu yóbbuñu ca bis ba te ñu fekk ko, te it def ca loo xamante ne bi sëñ Touba dana ko gërëm, te yàggal fi kilifa yëpp ci darajey Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laka sukuriya ala man rakahu yaa man li xayri saaxa man laa yarkahu. Laka sukuriya alal awtaani yaa man xamaaniya xani shaytaani.